Rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi alqurashi ittihaami almakkiyi almadani sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw dolli sant Yàlla, dolli julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla tawfiq ak ndimbal ci man-man bi mu ñu defal ak kàttan gi ba ñu di ko sante suñu xol ak suñuy cër. Yàlla na jëm kanam ci dooley kiñ amul lu dul moom, muy yambuul xanaan sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala di bani Adnaan. Bu ko defee na ñu ànd ba tey ak promenade bi. Na xëy na concept bi mi ngi tire à sa fin, waaye lépp rek di ndimbal ak ci kàttanu buur bi subhanahu wa taala, mu dimbali nu ba ñu yegg ci di war a xëy na léegi tey rek ñu wàcce. Waaye balay loolu rek ñu waxtaane tuuti benn tomb boo xam ne dafay wane constance su décision wu Yàlla. Nga xam ni dafa am benn sunna boo xam ne jamono bu nekk ca lay defe la muy bëgg a def lépp, donte defin yi mën naa wuute wuute selon le temps, waaye du defee maanaa neneen, maanaa du def leneen, day defee neneen rek. Bu ko defee nga xam ni kon waxtu woo amee maanaa volonté wu jëm ci moom, faaw nam daan defe nag di nattoo ñenn ñi noonu, foofu lay jaar ak yow. Ndax jaaruwaay yi du nekk loo xam ni day mën a ñàkk, ndax lépp lam lay dencal ci ëllëg ci loo mën a jëfandikoo ci biir jaaruwaay yi la koy xamale, te ci biir jaaruwaay yi la koy installé waale ci yow. Loolu mooy tax fa mu daan jaarale ñam daan jaarale ci nattoog ci nangam ci épreuve yépp fa la lay jaarale. Ndax ci jaar-jaar yooyu noonu, ci biir jaar-jaar yi, jaar-jaar bu ci nekk balaa moo jeex dina la ca bàyyi leçon wala ñaar wala ñett wala lim bu ko soob. Bu boobaa ci biir jaar-jaar boobu ci ngay jàngi. Loolu moo tax enseignement bu extraordinaire la, ndax bañ nañ ko sax ba ñi lay jàngal ci wàllu àdduna, buñ la yóbboo benn liya jàngal la fa dara, contexte ba mooy tax doo fàtte contenu ba, contexte bi nga ko jàngee. Mu mel ni xëy na dañoo nekk ci daara ji ba yàgg di jàng benn bind, di jàng alquran dëkk ba yàgg génn dem fenn ci benn bërëb jàng fa benn bind ñëwaat. Gis nga barab bind booba doo ko mas a fàtte. Am naa ci benn mawqif, ndax fi mu ne dañu nekk fii di jàng ba yàgg suñu waajur yóbbu nu Mboora, ñu war fa jànge. Waaye ci dem gu njëkk gi ñu ngi demoon daal Xaaj Malick Diop. Xaaj Malick Diop dalika al allaam al aalimu al allaama, macha allah, ad dark al fahama. Yal na Yàlla dolli leeram te dolli ko sutura. Góor gu bari xam-xam, góor gu bari woon xam-xam te ragal Yàlla, macha allah, bëgg alquranul karim. Waaye souvenir bi ma fa amee mooy am na bind ci alquran boo xam ne sumun ci alquran wala rubu yaakaar naa, boo xam ni mënatuma koo jàng mukk te sama xel demul ci moom. Ndax ci daara jooju benn bind boobu laa fa jàng, benn sumun boobu, wala sax yaakaar naa matul sumun, Moom laa fa jàng. Moo tax saa bu ma ko jàngee rek sama xel dem ci moom. Pour wax la ni la contexte parfois dinay tax doo fàtte li nga jàngoon ci contexte boobu, ci munasaba boobu noonu, ci xew-xew boobu. Muy ci surat Fussilat: wa qayyadna lahum quranaa fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma xalfahum wa xaqa alayhim alqawlu fi umam xad xalat min qablihim min aljinni wal insi innahum kaanu xaasirin. Wa qaala alladina la tasma'u li hada alqurani walgaw fihi laallakum taglibun. Bind boobu saa bu ma ko jàngee, contexte daaray Xaaj Malick Diop day ñëw ci sama bopp, ndax benn bind boobu laa fa jànge. Yàlla dogal xëy na comme xiiboon yi ñu doon ñu xaw a jagadeek yooyu ba ñu tubarkàlla ba ñu mujj bàyyee ko fa dem ci yeneen daara. Pour wax la ni la loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala buy dimbali nitam faw fi mu koy jaarale sunna soosu, muy principe boobu, du ko bàyyi. Donte nag changement mën naa am, waaye di nga fa jaare ni mu bëggee nga jaare fa pour xam. Mooy sunnatu alladina xalaw min qablikum walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Ndax mu wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko ay yonent jaaroon nañ fi, kenn ku ci nekk bi mu jaaree nii laa jëflante ak moom, ndax lii ak lii ak lii. Bu ko defee bu ma jëflante ak moom ci lii ak lii ak lii, mu mën a am lii, mën a man lii, mën a def lii. Bu ma deful woon lii ak lii ak lii, du man lii ak lii ak lii, ndax ci biir lii ak lii ak lii ci laay def lii ak lii ak lii, nit ki man koo defee nam ko war a defee bu jógee ca loola. Kon sunnatuhu fi takwini ruuxi, sunnatuhu fi takwini ruuxi, formation yi muy defal nit ki ci wàllu ruuxam, ak sunnatuhu fi suluk, ak sunnatuhu fi sayri ilayhi, wa sunnatuhu aydan fi lfutuxaat almuhdaat lil ibada, wa kullu dalika yatamarkazu fi qawlihi taala: alif lam mim, xasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Loolu xaasha lillah, ndax wa laqad fatanna alladina min qablihim wala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Na loolu mooy sunnaam. Faw kii ni dama bëgg nangam nangam, mun la ah attention, ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Qui aime bien châtie bien. Da ngay dëggu, takku nag, xam ni dina metti, dina yàgg, astafirullah, yàgg sax xëy na, ay dina metti moom, metti, dina metti, te mën naa yàgg it nag, mën naa yàgg, mën na ba yaay, dina metti. Kon nag da ngay takkatu bu baax a baax a baax a baax, xam ni lu yàgg-yàgg day jeex, lu metti metti, lu metti yàggul, lu metti yàggul. Am na ñoo xam nag moom la ñuy bañ a dégg, buñ ma da ngay dégg sax léeg-léeg ñu naan la ki wax lu metti yàggul, kooku dañoo moom la ñuy wër nii fu tëj ko. Da ngay nekk ci daara ji, meer yi ñëw di la seet si naan la muñal, lu metti yàggul. Jamono bi ñu koy wax da ngay jàpp ni ñii ay dof lañ yu kenn xamul, waaye ñu nekkate ñoom rek ñoo wax dëgg. Boo passé yenn étapes yi ngay xam ni lu metti dara yàggu ci, ak jàng yàggul ak nangam nangam. Te dëgg la, ñàkk jàng yàgg, ndax ñàkk jàng moom ba ilaa yawmi diin la, waaye jàng benn temps bu éphémère la, benn temps bu éphémère la. Jox ko li mu laaj rek ci yitte, bu ko defee mu jox la récompense boo xam ne du jeexati ba mukk. Kon mënoo ni aman naa rek ñu bàyyi la ngay saata gaay lu la neex def, wa hum laa yuftanun. Ah déedéet, mënta nekk, ndax xalaqal mawta wal xayaat li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, ci foofu ngay dugg rek. Waaw, bu ko neexee nag ci biir épreuve yooyu mooy seet nag la koy defee, ndax nag Yàlla dafa amee pouvoir yépp ci diggante al mahwu wal ithbaat. Bu ko neexee effacer, bu ko neexee confirmer. Maanaam bayna al mahwi wal ithbaat yatamarkazu maana quwwatullahi fi bayna al mahwi wal ithbaat. Bu ko neexee saxal dara, bu ko neexee dindi. Ndax li waral moom ko mooy maanaam les écritures primordiales appartiennent à lui, moo ko moom, et auprès d'Allah. Maanaam Yamxu llahu ma yashaau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ki nga xam ne am na ummul kitab, les écritures primordiales, mais kooku bu ko neexee effacer benn décret, bu ko neexee confirmer benn décret. Il a tous les pouvoirs, tous les pouvoirs. Il a tous les pouvoirs de confirmer ou d'effacer, parce que les écritures primordiales appartiennent à lui, wala c'est auprès de lui. Gis nga ko fa tabarakallah. Dañ koy misaale léeg-léeg, dama koy faral di misaale ci ki yor frigoom wala mu yor réfrigérateur am, yor ndox. Bu ko neexee takk mbuusu glace dugal ci, bu ko neexee mu jékki-jékki jël mbuusu glace bi génnewaat ko defaat ko ndox. Lu ci waay man. Yàlla dafa yor pouvoir yépp. Al diggante maxw ak isbaat, ni la sa mbuusu glace yombe nga dugal ci sa frigo génne, ndax am nga courant bu doy, am nga frigo, am nga ndox. Boo ko génne waatee ci glace get, ndox dong lay doonaat, mu delluwaat ci état bi mu nekkoon. Kon maxwu wal isbaat ci lépp, lu ko neex maxwu, lu ko neex isbaat, lu ko neex maxwu, lu ko neex isbaat. Waaye lu mu war a maxwu dafay xam maxwu gi lu muy jariñ, effacé bi. Lu mu war a confirmer day xam confirmation bi lu muy jariñ. Moom moo koy xam, ñun duñ ko xam, waaye moom xam na ko. Waaw. Man nansax min aaya aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Mu ni quand on a abrogé un décret, buñ ko abrogé mën nañ ko remplacer ak beneen bu ko gën. Abrogation boobu muy def dafay abroger benn décret wala benn laaya, waaye saa bu ko defee jàppal ni bi xayrin minha dina indi bu ko gën, wala boo xam ni day nekk kiif kiif ak boobu noonu. Ndax lahu quwwatul mahwi wal ithbat, il a le pouvoir d'effacer ou de confirmer. Kon lépp moom la subhanahu wa taala. Waaye du tee ay épreuve am di dem. Du tee de, du tee muy teg ay épreuve am. Ok. Waaye ndeysaan ci yërmandeem mu tabbu benn commission, commission boo xam ne na état boo xam ne boo ci tolloo ñu tinu la, ñu tinu la nag, ñu tinu la, def ay intervention fraternelle, fexe ba dimbali la. Te loolu lépp ci kàttanam lay doone, ci kàttanam rek lay doon. Ay épreuve yi mën naa metti, mën naa metti, waaye mën na laa dimbali ci intervention gaa yooyu nga xam ne lépp rek moom ci kàttanam leen mettre en place. Bu ko defee mu wax ko: walaw laa difaau llahi nnaasa baadahum bi baadin la fasadati l ardu walakin Allaha du fadlin ala alamin. Bu dul woon ñenn ñi soutenir ak appui bi ñuy appuyer ñenn ñi, suuf yàqu na bu yàgg. Loolu wala difaau llahi nnaasa baadahum bi baadin la hudimat sawaamiu wa biyaun wa salawat wa masajidu yuzkaru fiha smullahi kasiran. Gis nga ko, noonu rek lay doon. Mu ni si Allah ne neutralisait pas une partie d'hommes pour une partie, la terre serait certainement corrompue. Yàlla bu neutralisé wul woon une partie wala benn commission d'hommes na ñu mën di veiller ci doxal suuf, la terre serait corrompue. Waaw, serait corrompue. Ndax ñi corrompre ñu ngi fi, waaye Yàlla du jël dara ba noppi teg ko ba pare du ko entretenir. Faw dina ko booleeg ñu ko entretenir, mën koo doxal na mu war a doxee. Waaye bu ko deful, yàqkat yi yàq suuf. Bu ko deful, yàqkat yi yàq suuf. Ñooñu nag ay commission lañ yoo xam ne maanaam dañuy ñaan Yàlla, ñaan rek la ñuy def, ñaan suñ borom rek la ñuy def. Waaye jaar nañoo ak suñu borom subhanahu wa taala foo xam ne rus nañ suñu borom ba suñu borom jox leen cëru lu ngeen ma ñaanati ma may leen ko. Waaw. Inna lillahi ibadan ida aradu arada Allah.
Yàlla nañ ci Yàlla boole. Inna lillahi ibadan ida araadu arada Allah. Bu Yàlla nammee, bu nammee, maanaam ñoom bu ñu nammee rek, Yàlla dal di namm. Waaye fexe nañ ba Yàlla fexe na ba duñ namm lu dul lu dëppoo ak akuk bëggam. Te loolu it dafa am lu ko jiitu, muy laaya jële laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi yaamaluun. Duñ ko jiitu mukk ci wax. Te dès qu'il a donné maanaam un ordre, ñu exécuté ko sans que ñuy xalaat wala ñuy jéem a réfléchir. Nekk ak noonu ci Yàlla, saa bu Yàlla waxee ñu jëf, saa bu Yàlla waxee ñu jëf. Duñ xaar ordre, duñ xaar, bu ñu waxee rek ñu jëf. Duñ laaj pourquoi, limada, déedéet, yooyu yëpp fekku leen ci. Loolu moo tax maanaam en contrepartie suñ borom day dem ba dafay fexe di agir ci seen mbir te duñ waxagun, buñ bëggee rek mu def. Parce que nag Yàlla leen dimbali ñu góorgóorlu ci loolu ba Yàlla ñëwaat ak ñoom, terale leen. Kon yéen, comme bu ma waxee ngeen def, du ma xalaate sax ngeen di wax, damay bàyyi bu ngeen bëggee rek ma def. Moo tax inna lillahi ibadan ida aradu arada Allah. Yàlla nañ ci Yàlla boole, Yàlla nañ ci Yàlla boole te teral lañu ko ci barke sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga ko noonu, yàlla na Yàlla defal ñu sutura, defal ñu teraanga ak barke, ba lépp lu ñu fi wax wala di ko jëfe muy lu dëppook ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala. Xam naa ni dañuy wàcce kàddu gi foofu ngir waxtu yeeg yooyu. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbi innahu samiun qarib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.